Loolu nag mooy xeetu commerce bi ñu tudde idaara. Xeetu commerce yi nga xam ne moom day jaay rek ci prix normal, jëndaat tegaat di wéy rek, noonu lañ koy asakaale. Mu des nag beneen xeetu commerce bi nga xam ne moom la ñu tuddee dakkar ci, moom lay bëgg a wax. Juma zuxtikaarin topp boroomu dakkar ci zakka asakaal na li xabdi thamanin fa ngëbum njëg aw dayni wala bor xay nan kee bi shartil xawli ci sartub atma lil aslayni ñeel yaari cosaan ya. Xeetu commerce bu ñaareel bi mooy ki nga xam ne day wut marchandise te du ko nangoo jaay ci prix normal, day nëggandiku ba nga xamee ne marchandise mooma néew na, bareetul ñu ko am, mu mën koo jaayee njëggu baree bari. Kooku nag lu yàgg-yàgg li fekk marchandise may jar rek asaka du ko ca war. Te it bu jaroon te lañ ko fay doon lu bokk te wurus ak xaalis, ñi ki ñu fayaat ko marchandise ba tey du tax asaka war ko ca. Bu ñu ko ci ameelee bor itam, bala ko asaka war ca bor ya ñu fay ko ko, te bañ ko ko fayee muy wurus mbaa xaalis. Nga xam ne kon marchandise am moomu ak lu ca bokk bu yàggan ci loxoom am at yu bare bari itam, bis bu demee ba jar rek ba mu téye ko ci loxoom muy wurus ak xaalis rek la ko ca asakay door a war, te benn at lay génne asaka, waaye du wàññi na at ya tollu, at mu ne mu génneel ko asakay boppam. Bu dee nag koo xam ne am njaayam dafa saxut ci jamono yu ne, ni ki day génn bitim réew am ay weer di jaay, ñëwaat noppalub diir delluwaataat, mbaa bokk muy koo xam ne day liggéey ñu koy fay weer. Ñu mel noonu ni gën a jàppandi ci ñoom mooy dañu takk rek dat bu wér boo xam ne buñ ca tolloo seet lañ yor lépp ci xaalis liquide, mi xaalis cash, seet itam lu ñu yor ci marchandise xayma ko ci yooyu jamono fa njëkk a toll, daal di boole yooyu yëpp rek asakaal ko benn yoon, bàyyeete ba waxtu woowa del si ca déwén sa. Bu dee nag ki fayu weer moom bu ko soobee su mënee date weer mu fayu wu ne date lam ca fayu di ko nége nag waxtu wa delsiwaat ci déwén sa te neexuta takk. Ba tey bu dee kilifa diine wala muy kilifa aada goo xam ne la koy dikkal daal nam koy dikkalee neexuta takk, moom it la gën ci moom rek mooy mu sàkk dat boo xam ne bu ci àggee rek seet li mu yor lépp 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 mu génne asakaam joxe, bu waxtu wa delsiwaatee itam mu dellu defaataat noona. Loolu nag lu mat a xam la te mat koo jàpp bu baax a baax. Muy kiy jaay muy kiy liggéey ci yam la mu jot a jëfandikoo te fekk waxtu asakaal wa jotagut moom asaka du ko ca war, ni ki la muy dundeek yi demee noona, yooyu yëpp moom bu ci àggee du ko seet di ci génne asaka. La mu xas jëfandikoo rek jëfandikoo na ko, wéy na wéy na. La mata mooy loolu de moom mooy di def rek bu waxtu génne asaka yi bëgg a jot mu def ay pexe tàggoog alalam ndax asakaam bañ a bari. Bu waxtu asakaal wa jàllee nag mu fexe nu alal ja dellusee. Xeeti pexe yu mel noonu moom ndax boppam rek lay doon, mat naa moyu bu baax a baax. Waaye daal lépp lu mu jëfandikoo ci alalam moom, moo xam ci boppam la, moo xam lu mu joxe la ba leneen, te waxtu asakaal wa jotut, waaw, te fekk asaka waru ci woon, kon bu àggee ci waxtu asakaal wa du ko seet di ca génnewaale asaka, wéy na wéy na rek, la fa nekk rek lay asakaal. Boo weesoo yi asaka war nag, lu ñu ne asaka waru ci rek, ni ki ay fas ak ay mbaam ak ay otoog ay sareet ak xeet yi demee noonu, loo ko barile barile te nekkoo di ca Jaay ak jënd di ca wut bénéfice, asaka du ca war. Xanaa rek nga jaay ci dara téye ko ba waxtu wa del si ci déwén si te mat nisaab, loolu rek de mooy tax asaka war ca. Xeeti mbay itam boo xasee bay ba génne ca asaka, moo xam dugub la, moo xam gerte la, moo xam leneen, soo téye rek loolu jaayaatoo ko lu yàgg-yàgg asaka du ca waraat. Waaye nag boo bayee ba noppi wëlbati ko jaay ko ñu fay la xaalis, ni ñu ko baaxoo defee ci gerte mbaa ci leneen, kon ba nga bayee ba noppi moom da nga génne asaka ca mbay ma. Loolee nga jaay itam nag ca mbay ma, soo ko téyee ba waxtu des ci déwén sa te mat nisaab nga war caa génnewaat asaka. Waaye nag booy génnewaat asaka da ngay génne asakay xaalis, waaye doo génne asakay mbay. Kon nag saa yoo bayee ba noppi rek ba génne ci asaka, gannaaw ba nag nga jaay loolee nga bayoon ñu fay la ko xaalis, war ngaa takk dat booba bu baax a baax. Ndax mën naa am mbay ma nga yéex a gis koo koy jaay ba mu yàgg ci say loxo lool, wala boog yaa ci doon taamu njëggu gën a sakkan ba tax nga yéex koo jaay. Waxtu wa nga ko jaay ba mu jar daal, ba nga téye njëgg muy wurus mbaa muy xaalis daal, na nga ko date nag bu delsee ci déwén sa te fekk la ca des mat nisaab, asaka war la ca. Waaye nag da ngay génne asakay xaalis te bañ a génne asakay mbay. Xam nga asakay mbay moom daa diis, ndax fukk yi ne nga joxe benn la. Asakay xaalis ni nga ko xamee woon nag moom ñeenteelu fukkeel ngay génne, maanaam boo ko defee fukki xaaj, benn ba ngay xaajaat ñeenti xaaj, ñeenti yooyu na nga joxe ca benn. Xëy na seetlu nga loolu. Kon nag génn na ci wax lu aju ci asakay mbay ak lu aju ci asakay wurus ak xaalis. Mu jàllis nag ci jur, tàmbale ko ci gëléem. Fii kulli xamsati jimaalin, nekk na ci bépp juróomi gëléem, jasaatun jasaa min xanamin ci gàtt. Gëléem moom li fekk amoo ci lu mat juróom asaka du la war, te boo ci amee juróom itam doo génne asaka ci gëléem. Juróomi gëléem ya kay benn gàtt bu am at moom ngay génne muy asakay juróomi gëléem ya. Dañuy seet nag bu fekkee ne foofa xar ak bëy ñoo fa yem ci bariwaay, wala xara fa gën a bari, benn gàtt boobu nga war a génne muy asaka juróomi gëléem yi te wax na mat at, na am at, kon nga koy génnee ci xar. Bu fekkee nag bëy fa gën a bari nag nga door koo génne ci bëy. Bu ko defee nag nga topp juróomi gëléem bu ne nga yokk ab gàtt, maanaam boo amee fukki gëléem ñaari gàtt mooy doon sa asaka, boo amee 15 ñetti gàtt mooy sa asaka, boo amee 20 gëléem ñeenti gàtt mooy sa asaka. Soo amee nag 20 gëléem ak juróom nag foofu la ñuy tàmbalee génne asaka ci gëléem ci boppam. Moom lay wax naa bintul maxaadi, bintul maxaad muqni atun aji doylu loola fil xamsi ci juróom wala xisrin ak 20. Su amee 25 ci ay gëléem nag kon na ngay joxe bintul maxaad. Bintul maxaad mooy gëléem gu jigéen goo xam ne am na at ba dugg ci atum ñaareel ma. Wa ibnatul labooni, ibnatul laboon takkoonu dana nekk fii sittatin ci juróom benn ma ak talaasina ànd ak 30. Su fekkee weesu nga 25, xamal ne la fa dale ba ci 35 doo weesu bintul maxaad bi nga daa joxe. Waaye nag 35 bu tegalee benn muy 36, foofu ngay tàmbalee joxe bintul laboon, la neexee tuddee ko ibnatul laboon, muy gëléem gu jigéen goo xam ne am na ñaari at ba dugg ci moom ñetteel. Xiqatun xiqa kafat doy na asaka sittan juróom benn wa arbaxiina ak 40. Bu fekkee ne nag weesu nga 36 ja nga waxoon la ca dale ba nga ñëw ci 45, xamal ne doo weesu bintu laboon ba nga weesu woon. Waaye nag 45 bu tegalee benn muy 46 nga tàmbalee joxe xiqa te bàyyi bintul laboon. Xiqa nag mooy gëléem bu jigéen koo xam ne am na ñetti at ba dugg ci moom Ñeenteel. Jasaatun jasaa wafat matal na ihda benn wa sittina ak 60. Soo weesoo 46 yi nga weesu woon léegi la ci dale ba nga ñëw ci 60, doo weesu xiqa bi nga weesu woon, moom ngay joxe at mu ne. 60 nag bu tegalee benn muy 61 ci ay gëléem, nga tàmbalee joxe jasaa. Jasaa mooy ku am ñeenti at ba dugg ci juróomeelu at. Nga xam ne kon tudd nga yent: bintul maxaad, bintul laboon, xiqa ak jasaa. Ka nga njëkk a wax da nga koy waxal at ba dugg ci moom ñaareel, ka ca topp ñaari at ba dugg ci moom ñetteel, ka ca topp ñett ba dugg ci ñeenteel, ka ca mujj nag ñeent ba dugg ci atum juróomeel. Binta laboonin, ñaari bintu laboon, sittatan ñooy doon asakay juróom benn, wa sabaxiina ak 70. Wa xiqataani yaari xiqa, waaxidan ñooy doon asakay benn, wa tisxiina ak 90. 61 nga mujj na wax ñu see joxe jasan. La dalee 61 ba nga ñëw ci 75 doo soppi jasan boobee. 75 nag bu tegalee benn muy 76, nga tàmbalee joxe ñaari bintu laboon, te fekk na xamaloon nañ la benn bintu laboon. La dale ci 75 ba nga ñëw ci 90, ñaari bintu laboon rek ngay joxe, doo ko soppi. Waaye nag 90 bu tegalee benn muy 91 nag, nga bàyyi joxe ñaari bintu laboon tey joxe ñaari xiqa, fekk na xamaloon nañ la benn xiqa, nga joxe ca nag ñaar. Wa ma talaatiina bu àndeek 30, talaasun ñett la war a doon. Ay limu ci namm banaati laboonin ci ay bintu laboon, aw xus wala nga jàpp xiqa tey ni yaari xiqa biftiyaatin ci sañ a jalgatik laajkatu asaka ba. Biftiyaat am nañ daa jublu bi ta'addin sharhiyin min as-saa'i, maanaam daal léegi nga mujj wax muy 91, boo ci yokkee 30 te daal doon kon 121. 121 la wax ne soo ko amee, laajkatu asaka ba la ñuy tànnloo. Bu ko neexee mu jël sa asaka yow muy ñetti bintu laboon, bu ko neexee mu jël ci yow ñaari xiqa muy sa asaka. Nga xam ne loola moom mooy tànn, moom laajkatu asaka ba, waaye yow doo sañ a tànn loo cay def. Nee nañu biftiyaat jee loolaa cay maxanaam, mooy laajkatu asaka bi mooy sañ a tànn ci yooyu yaar, mooy jël ci yow ñaari xiqa mbaa jël ci yow ñetti bintu laboon, waaye yow doo sañ a taamu ci yooyu dara. Ida talaasina ndem 30 ya talat xaa topp na leen almi atu 100, fii kulli xamsiina nekk na ci bépp 50 kamaal ci ak mat xiqatun xiqa, wa kulli arbaxina nekk na ci bépp 40 bintul bintu lil la boon ñeel la boon. Waxa kasaaniki nii mazaada lu yokku rek amruhu mbiram yaxoonu dana jàppandi. La dale ci 121 ba ngay ñëw ci 130 yi manqué benn, maanaam daal 129, diggante boobu doo fi soppi la nga daa joxe. Waaye nag 129 bu tegalee benn muy 130 nag, dañuy daal di seet rek léegi di dale foofu jëm ca kanam, chaque jour ñu def ko par ay 50 wala par ay 40, wala su fekkee lee mën naa def ay 50, lee mën a def ay 40, ba tey ñu defee ko noona. 50 bu ne nga joxeel ko xiqa muy asakaam, 40 bu ne nga joxeel ko bintu laboon muy asakaam. Sa jur gépp su ma ne doon ay 40, kon na 40 yee tollu, 40 bu ne rek nga joxeel ko bintu laboon. Sa jur gépp mën ne nekk ay 50, 50 bu ne nga joxeel ko xiqa. Bu fekkee dafa jaxasoo nag, lee di ay 40, lee di ay 50, 50 bu ne nga joxe ca xiqa, 40 bu ne nga joxe ca bintu laboon. Nga xam ne kon nee na lu jur ga bari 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 rek moom génne asaka dana yomb, ndax teqalee ko nii ñu wax par 50 par 40 day yomb. Loolu mooy asakay gëléem. Xijlun as yëkk tabiixu si aji topp yaayam fii talaasina nekk na ci 30 baqaran ci ay nag. Day ñëw nag ci nag.
Nag moom li fekk amoo ci fanweer asaka waru la. Boo amee fanweer nag nga génne aw nag wu am ñaari at. Léegi mu ne as yëkk dañoo jàpp ne joxe wu góor daa gën a yomb ci yow borom jur gi rek, waaye jàppal ne moom boo joxe wu góor baax na, boo joxe wu jigéen baax na, waaye moom daal boo amee fanweeri nag moom nag wu am ñaari at mooy sa asaka. Musinnatun musinna tustataru def na ko bind fii arbaxina ci 40. La dale 30 ba 39 muy 40 yi manqué benn, doo soppi asaka ji, mooy at mu ne rek nga joxe nawu am ñaari at, muy góor muy jigéen, lu mu ci mën di doon baax na. Waaye nag su matee 40 nga tàmbalee joxe musin na. Musin na mooy nag wu jigéen woo xam ne am na ñetti at, ndax dañuy sart moom muy jigéen, doo sañ a joxe wu góor wa. Waxa kasaa niki nii marta faxat li fekk yëkkatiku nañ. La dalee 40 ba nga ñëw ci 59 doo soppi li nga daa joxe ci asakay nag, te mooy rek musin na, mooy naw am ñetti at tey jigéen boole ca. Su fekkee ne nag mat na 60, foofu la ñuy tàmbalee seet say nag def ko par ay 30 mbaa par ay 40, mbaa su fekkee daa jaxasoo lee mën a nekk ay 30 lee mën a nekk ay 40, ba tey ñu def ko ko, nga xam ne 30 bu ne nga joxe ca asaka naw am ñaari at, 40 bu ne nga jóge nii marta faxat li fekk yëkkatiku nañu. Nga xam ne su fekkee mat na 70 day doon benn 40 ak benn 30, mu joxe ci 30 bi xijlu, maanaam rek nag wu am ñaari at joxe ca 40 ba musin na nawu jigéen wu am ñetti at. Su amee 80 ci ay nag ñu xool ko muy ñaari 40, 40 bu ne mu joxe ci musin na, maanaam nawu jigéen wu am ñetti at. Ñu topp ko noonu rek muy wéy di wéy rek, amut fu muy yem. Tumal xanamu topp gàtt, shaatun mooy benn gàtt, li arbaxina ñeel 40 gàtt. Xar ak bëy moom mooy gàtt, li fekk amoo ci lu mat 40 asaka waru la. Boo amee 40 nag da nga war a joxe benn gàtt rek bu am at mu doon sa asaka. Tu dam mu def na ko tàppe ma uxra ànd ak beneen fi waahidin ci benn yet loo boobu dana topp xishrina 20 wa mi atan ak téeméer. Gàtt moom muy xar ak bëy la dalee 40 ba ci 120 120, doo weesu benn gàtt bi nga daan joxe at mu ne. Waaye nag 120 bu tegalee benn muy 121 nag foofu ngay tàmbalee joxe ñaari gàtt. Wa ma samaanina bu àndee 80 nag talaasu ñett mujj si atun aji doy la, maanaam 121 nga mujj na wax, boo ci doolee nag 80 muy 201 foofu ngay tàmbalee joxe ñett gàtt. Nga xam ne boo yemoon ci 200 kese itam, maanaam 200 gàtt, doo weesu ñaari gàtt ya nga daa joxe. Waaye nag boo amee 201 muy 201 nag foofu nga tàmbalee joxe ñetti gàtt muy sa asaka at mu ne. Waxul jàppal arbaxan ñeenti gàtt min mi ina ci ay téeméer arbaxan yu di yent. La dale ci 201 ba ba ngay ñëw ci 399, maanaam daal ba ngay ñëw ci 400 yi manqué benn, doo weesu ñetti gàtt yi nga daa joxe at mu ne. Su fekkee nag mat na 400 nag foofu nga door a joxe ñeenti gàtt muy asakay 400 gàtt yi. Chaatun benn gàtt li kulli mi atin ñeel na bépp téeméer in turfa ndéem def leen a yëkkati mooy ndéem def leen a dolli. Say gàtt bu xasee mat 400 jëm kaw moom jeex na, par ay téeméer rek la ñuy wàññi. Téeméer bu ne nga génneel ko asaka benn gàtt, 500 gàtt juróomi gàtt, 600 gàtt juróom benn gàtt, 1000 gàtt 10 gàtt mooy asakaam. Muy wéy rek nag ak lu mu bari bari. Wa xawlul arbaaxi atum tona ya muy bénéfice ya, wa naslin ak ngirte, ngirte mooy doom rek la juddoo ca jur ga moo ko tax di wax. Kal usooli mi ngi mel ne Cosaan ya, maanaam bénéfice moom duñ seet ba xam am na ci sag moomeel atam déet. Ndey ja mooy la jur bénéfice ba, bu amee ci sag moomeel at rek nga war a génnewaale asaka bénéfice ba. Ba tey juri kër yi la cay juddoo duñ seet ba xam doom ya am nañ ci sag moomeel atam déet. Cosaan ya muy ndey yaak bàyyee rek bi ñu amee ci sag moomeel at nga war a génne asaka ca doom ya. Mel ne tey boo amoon rek ci njëlbéen tam xarit wi 20 xar yu mag, yee di góor yee di jigéen, mu toll noonu ba nga àgg ci weeru koor ñu tàmbalee jur, bi at matee far ñu mat 40, du tee asaka war la. Te xam nga ne cosaan yi mu 20 rek moo am ci sag moomeel at, waaye doom ya moom ay weer rek lañ amagoon ci sag moomeel, waaye du tee rek nga génne ca asaka. Kon nga jàppal, kon loolu mooy àtteb la nga xam ne daa yokku ci sa alal te bàyyi ko ci jëmmi alal ja, nga xam ne jëndoo ko dolli ca, doonoo ko dolli ca, may ñu la ko dolli ca, yi demee noonu, moom daal ci jëmm ja la juddoo, loolu mooy àtteem. Mu tekki nag wattaari ak aji rot ja. Aji rot ja mooy la nga xam ne juddoowul ca alal ja, danga ko am ameel gu yees, niki donn ko mbaa ñu may la ko mbaa ñu sarax la ko mbaa ci ak geneen anam gu yees daal mu dolli ko ca. Kooku nag moom la ñuy teqale. Su fekkee ne ci jur gi amoon nga lu mat nisaab, bu amaatee lu yees loo xam ne bàyyi ko wu ca itam, niki dañ la koo may mbaa jënd mbaa yooyu, tutee day fekk lam fa fekkoon rek tam mat nisaab, nga xam ne booy asakaal lam fa fekkoon tam mat nisaab, da ngay asakaale waale li ci yokkute juddoowu ca. Bu fekkoon ne nag la nga amoon moom mëttoon nisaab, nit nga am rek 20 gàtt, gannaaw ba boo jëndee dolli ca 20 mu mat nisaab it, bis boobu nga jëndee 20 dolli ca, mbaa ba nga doonee 20 dolli ca, mbaa bañ la ko mayee nga dolli ko ca, mu daal di mat 40. Bis boobu ngay jàpp rek sam at ba mu del si déwén sa asaka door laa war, waaye doo jàpp ba nga amee 20 yu njëkk ya. La nga amoon naka jekk su fekkee xës na mat nisaab moom, boo amaatee yeneen am gu yees ni ki jënd mbaa sarax mbaa donn mbaa may nga yokk ko ca, kon na nga leen di boole ñu bokk menn atum asakaal, nga xam ne ya fa cosaan woon boo leen di asakaal asakaale waale yee ca yokk. Waaye nag ndegam li nga amaat juddoowul ci la fa nekkoon moom, li ci yokku da ngay seet ba xam boo ko boole lu njëkk la dana mat nisaabam déet. Su matee nisaab nag nga tàmbalee bis booba sam at ba mu del si déwén sax, waaye doo seet ya nga njëkk na am kañ nga ko amoon, déedéet, bi matee nisaab rek ngay seet. Moo tax bi mu ne wattaari ak aj rojja mu loolu ci laa xam maa du caagéenu ci la nga xam ne yu zakkaa def na ko asakaal ay yaxoola ci bu atalee, mooy ci bu amee at. Jotuta leeral nag bu fekkoon ne danga am ci wurus sa xaalis loo xam ne matul nisaab, gannaaw ba nga amaat leneen loo xam ne du bénéfice bu bàyyi ko ca loola, waaye day rek am bu yees ni ki loo donn mbaa ñu may la ko ak yu demee noonu. Kooku moom bu fekkee la nga njëkk na am matutoon nisaab bu, waaye boo ko booleeg li ci yokku mat nisaab bu, kon bi ci li yokkoo ba mat nisaab ngay jàpp rek date ko, nga xam ne dat bu desee déwén sa fekk mat nisaab ba tey nga génne ci asaka. Bu fekkee ne nag da nga am loo xam ne mat na nisaab bu ci wurus sa xaalis, gannaaw ba nga amaat am gu yees goo xam ne moom du bénéfice bu bàyyikoo ci la nga njëkk na am, déedéet, am gu yees la niki may mbaa doon yi demee noonu. Kon dangam lu njëkk la matan nisaab, kenn du ko booleeg lii nga xam ne moo ci yokku. Kenn ku ci nekk day topp rek atum boppam, lu njëkk la nga date ko dat ba nga ko amoon, su waxtu asakaalam jotee nga asakaal ko, lu mujj li itam nga date ko, bu waxtu asakaalam jotee nga asakaal ko. Loolu nag dañuy wax naa day xaw a jafe ci bu fekkee da ngay fayu weer. Bu fekkee da ngay liggéey di fayu weer moom Li daje fi yow bu dee xaw a bari nga di ko date weer wu ne day xaw a jafe. Wala bu dee kilifa goo xam ne ñu ko faral di andil yëfi àdduna yi mel ne wur sa xaalis yooyu, ba tey noonu lay mel. Li gën a jàpp ne ci ñooñu daal mooy sàkk benn date boo xam ne rek buñ ci àggee génne asaka ci lépp lépp lañ yor, bu waxtu wa delsiwaatee ñu dellu defaataat noona. Wala yu zakka deful asakaal waqasun waqas minan naxami ca juri kër ya. Waqas mooy booy jàng ni ñuy génnee asakay juri kër, muy xar, bay, nag, gëléem, dañuy wax ne bu lim bi tolloo nangam joxeel nangam, tegaat ci ab lim nag boo xam ne yokku na ci sëg jur ti taxut lañu la santoon ci asaka moom dara yokku ca. Buñ ca tegaatee beneen nag door la ne yokkal nangam, ni ki ñu ne la xar ak bëy boo amee 40 joxeel benn gàtt, teg nañ ca ne boo demoon ba ci 120 du tax nga weesu benn gàtt bi, bu ca benn teguwaatee muy 121 nag nga door a tàmbalee joxe ñaari gàtt. Kon diggante 40 ak 121 li fi dox sa jur yokk ko te sa asaka moom la la ci waroon yokku wu ca woon, loolu moo tudd waqas. Gis nga bu dee ci gëléem, boo amee juróomi gëléem joxe benn gàtt muy asaka juróomi gëléem, te boo ci tegaatee ñeent mu juróom-ñeent itam du tax nga weesu benn gàtt. Soo amee nag 10 gëléem nag door a tàmbalee joxe ñaari gàtt. Diggante boobu nga xam ne nag léegi sa jur yokku na ko te sa asaka taxul loola ca war yokku, loolu moo tudd waqas. Loolu nag moom ci juri kër yi rek la amee, muy xar, bay, nag, gëléem, waaye amul nag ci wur sa xaalis, amul ba tey ci asakay mbay. Wur sa xaalis moom mbaa mbay su xasee mat nisaab, lu ci yokk lum néew néew rek nga war a seet lam war a tollool ci asaka génne ko ca. Di ki boo doon génne asaka ci mbay di ko natt ay barigo ba yàgg matatul barigo, mbaa ngay peese ay kilo ba yàgg matatul ay kilo itam, du tee rek nga seet loolee des noo ko mën defee fukki xaaj ba génne benn xaaj ba rek nga def ko, waaye du tax asaka wàcc la ca. Kazaaka naka noonee maa lépp loo xam ne duuna nisaabi nekk na di yées nisaab, wala yaxumma te na matale wàll yépp. Daa wax ne lépp lu matul nisaab rek asaka waru ca. Leen lu ne am na tolluwaay boo xam ne mooy tax asaka war la ca, te wax nañ ko ba weesu ko. Lu àggul foofa rek asaka waru ca. Mel ne mbay su matul juróom-benni barigo rek asaka waru la ca, bu la neexee nag génn ca sarax joxe ngir Yàlla. Wa xasalun ak lem, faakihatun ak payteef mbaa nga ne furu wi, maxal xudari ànd ak way tooy yi mbaa nga ne lujum ya. Idi ngir yemu asaka fil muqtaati nekk na ci la ñuy dunde mim maa ci la nga xam ne yu daxaru def na ko denc. Lem bokkul ci asaka war. Xeeti furu yi, payteef yi niki orange ak mandarine ak mangoog darkaseeg yépp rek asaka waru ci. Xeet lujum yi asaka waru ci, ndax asaka moom lam war mooy loo xam ne mënees na koo denc di ko dunde, waaye lépp loo xam ne kenn mënu koo denc di ko dunde rek asaka du ca war. Du tee nag bu fekkoon ne lem nga wala xeeti furu yi wala lujum yi da nga ci jaay ak jënd di wut bénéfice moom, da ngay mel ne commerçant yi rek nga xam ne su waxtu asakaal jotee ñu seet la nga am ci wurus mbaa xaalis, bu ci asaka waree rek nga génne ci asaka, ak it nga xayma waale la ngay jaay ci xeetu lem ak xeetu fur wi ak xeetu lujum, nga xayma waale ba xam fu njëkk a toll nga génne waale ko asaka, noonu rek la. Wa yaxsulu dana amee an nisaabu nisaab min sin fayni ci yaari qualité, ka dahabin niki wurus wa fiddatin ak xaalis min aynin ci kee. Lañ wax ne asaka war na ca bu fekkee dafa mat ñaari qualité mbaa lu ko ëpp, du tee des na boole qualité. Boole ga mooy boo amee ca lee amee ca lee, dañuy seet ba xam ku leen boole dana mat nisaabam déet. Niki buñ nee kee rek Mooy xeet wi dana ëmb wurus ak xaalis muy ñaari qualité. Léegi nag soo amee dara ci wurus am dara ci xaalis, dañuy seet ba xam ku leen boole ñoom ñaar dana mat nisaabum ndéet. Ni ki tey boo amoon 10 dinaar am lu mat 100 dërëmi yoon, suñ ko boolee kon day mel ne kenn ku ne ci wurus ak xaalis am nga xaaju nisaabam. Su boobaa asaka war la. Bu la neexee nag li nga war a génne lépp ci ñoom ñaar nga génne ko ci kenn ka, bu la neexee itam kenn ku ne nga seet la tolloog asakaam nga génne ko joxe. Ba tey wadda nu xar istihaabun ak àndoola lil maasi ñeel bëy, wa buxtun gëléemi buxtu it istihaabun ak àndoola lil iraabi ñeel giléemi iraab, wa baqarun nag yi nga miin